Préparé wu ñu dee de.
Dëgg la.
Te bisa ngi ñëw. Limaamul Ghazali koy nettali.
Ndeysaan.
Inna tabiba bi tibbihi wa dawaihi, waykat ba ne laa yastatiu difaau naxbilu qad qada maa li tabibi alladi qad kaana yubri'u misluhu fi ma mada. Waxkat bi ne docteur lu mu mën a faj, lu garab bari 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 bari, na am chance ñu koy indil ku fanam jeexul. Waaye feebaru dee ku mu dugg, xamal ni docteur mën a lu ta dara. Limaamul Ghazali ci Ihya Ulumuddin ne feebaru dee daal bu la duggee, garab gu ñu la jox rek, garab gi Yàlla danaan ko kii sama jaam bi dafa war a dee. Feebar garab gi daan ni suñu Boroom sami'na wa ata'na, dégg naa li nga wax te dinaa ko topp. Bu ko defee garab gi daan faj bopp buy metti, buñ la ko joxee sa bopp day gën a metti. Ñu ni dafa allergie, fekk garab gi ndigalal Borom bi lay dégg. Limaamul Ghazali ne nga dem ba mu yàgg aj say bët, mooy kallaa ida balagati taraqiya wa qiila man raaq wa danna annahu alfiraq waltafat alsaaqu bisaaq ila rabbika yawma idin almasaaq fala saddaqa wala salla walakin kadaba wa tawalla. Nga dem ba nga xam ni sa yii taxaw na, sa di kii mooy taxaw. Nga dem ba sa xaaxtandiku yi loo génne dootoo ko mën a dugal, meew mu ñu la sol sax da nga koy gàll waaye dootoo ko mën a dugal. Wa qiila man raaq, mbokk yi la wër ñoo naan ku mën a faj. Ana diabétologue yi, ana ñuy faj cancer, ana ñuy faj cardiaque? Gaaye ku ñu jëli rek bu ñu ñëwee feebar bi du dellu gannaaw. Ba yàgg ñu yóbbu la réanimation, ñu ni mu nga réanimation, ñu ngi koy réanimer, ñu nga naan ku mën a faj, ku mën a faj. Waaye wa danna annahu alfiraaq, yow mi tëdd mënoo wax, waaye xam nga ni tey ngay dem. Wal tafati saaqu bi saaq, sa benn tànk dem na dugg na bàmmeel, beneen bee koy fekk si bis boobu bàyyiwuñu ko xel.